Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di amaat mbégte, contentement teew si seen émission bu mag bi di Seen Xalaat. Ñu leen si ndokkeel bu baax a baax. Bitigu Solution ñoo ngi leen di gunge, ñu ngi jàkkaarloog Walfadjri. Ñuy gërëm bu baax Modou Diouf ak Abdoulahi mi nga xamante ni moo nekk si biton yi, waaye di ko ndokkeel moom Abdou Top, di ko siyaare bu baax Sohib Diop ak Alaaji Sa Ndiogou Mbeng ñi amee initiative bi. Émission bu mag bi di Seen Xalaat commencé na. Ñu fas yéene ànd ak tey ji làmmiñu daaru, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu. Bokk na si rek Daaru Musti gee nga xamante ni fa la dëkk. Nañ waxtaane Daaru Musti, la fa xew, politiciens ya fa nekk, nañuy doxee, kilifa ya, xew-xew ya. Incha Allahu rabbi, yooyu yëpp daañu si waxtaan. Waaye dinañ waxtaan si tolluwaayu réew mi si wàllum politique, dinañ tolluwaaye, dinañ waxtaan ak moom it si wàllum TikTok bi nga xamante ni nekk na ci te dañ ko tëj ak yi ci am yëpp. Dinañ waxtaan ak moom it si Ousmane Sonko mi nga xam ne baari nañ ko, moom mu koy gunge. Waaye dinañ waxtaan ak moom it naataangoom yi nga xamante ni ñoom la daan àndandoo, ñu jàpp leen, dugal leen si kaso bi. Loolu lépp incha Allahu rabbi dinañ ci dikk. Waaye dinañ waxtaan it si gouvernement bi nga xam ne tas nañ ko ba léegi gouvernement amul. Loolu lépp daal incha Allahu rabbi fas yéene nañ ko waxtaan ak Làmmiñu Daaru. Maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Baye Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di ziare mboolem ñi nga xam ne ñoo nuy topp ci Solution TV, di rafetlu woo gi nga ñu woo fii pour inviter nu. Ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ñaan Yàlla saa borom mu dimbali ñu ba lépp loo xam ne dañ ko fiy wax mu nekk loo xam ne njariñ lay doon. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di fas yéene di déglu question yi, lépp loo xam ne xam nañ ko ci ñu tontu ci suñu kéemtalaayu kàttan incha Allah.
Am na solo. Maa ngi nuyu ñi nga xamante ni ñooy tiktokeur yi yëpp, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen wax ni leen solution nag du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Képp ko xam ab sénégalais nga rek, am nga fii cër si biir solution. Maa ngi si nuyu sax Fall Paradise sa xarit, di ndokkeel Fall Paradise ak mboolem ñi ñuy bàyyi xel, di jaalaat Munaas.
Munaas.
Ñu ngi koy jaal, yal na Yàlla xare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Te Yàlla jéggal ko. Kan moo doonoon Munaas?
Waaw, Munaas day benn jigéen la boo xamante si nii ndawul Sénégal la. Bi mu doonee ndawul Sénégal ba pare it, mu nekk koo xamante si nii ku bëgg Sénégal la. Ndax yaakaar naa bëgg Sénégal soo ko defee, il faut que nga adhéré wu ci projet président Ousmane Sonko bi. Képp koo gis mu adhéré wu ci, gëm naa ne ku bëgg Sénégal la. Waaye jigéen la joo xam ne ju amoon engagement la, bëggoon li muy def, mu am lu mu ko jaraloon lool. Munaas foo mas a demee ci manifestation da nga ko fa fekk, suñuy massifier parti bi da nga ko fa fekk, suñuy def ay social di nga ko fa fekk. Lépp loo xamante si nii parti bi mas na koo woote, kenn du ko fa jiitu, kenn du ko ci man. Ba pare mu boole ci ak bëgg. Munaas nekkoon nit koo xamante si nii ku joxoon respect doomu aadama yi la. Man mii li may ñàkk-ñàkk solo, li may tuuti tuuti, tonton la ma doon woowee. Nekkoon nit ku baax, nekkoon koo xamante si nii dafa amoon yërmande ba ci suñu mbokk prisonniers yi nga nekk, ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, da doon dem di leen nemmeeku ci. Daana ma laaj ñu may def ba am permis diw diw, ban chambre la nekk. Yooyu bokk na ci liñ mujj waxante. Daje nañu Rëbës tamit, mu di leen visiter, ñu toog di waxtaan. Mu pare jàll camp pénal ne ma bi ma paree seet naa tonton Bassirou Diomaye Faye. Xam nga jigéen gu mel noonu, am engagement noonu, ba pare am yërmande noonu, kooku su demee day nekk loo xam ne luy diis la ci patriote yépp, rawatina man, parce que bi ma ko yëgee ba léegi, li ma daan def ay vidéo, ku ne xam ne bi Munaas demee ak léegi dafa xaw a wàññeeku. Daanaa xëy def lu mat ay 3 wala 4, mais léegi daanaka bu ma xëyee def benn rek sama yaram bi day xaw a diis. Ndax nit ku baax la woon daal, wax dëgg Yàlla. Waaye Yàlla moom bu soxlaa ñëpp ay ñàkk. Li ñu man rek mooy ñaanal ko bu baax a baax, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Di ñaan patriote yëpp ñu gën a am détermination ak engagement pour li nga xamante si nii moo nekkoon bëgg-bëggu Muna di projet bi, ñu fexe cee farlu, am ci détermination ba affaire bi aboutir. Parce que bi ñu mujj a toog, loolu la ma njëkk mujjoon a fàttali, ne ma dama feebaroon, dañ ma sànni woon ay grenade, ma noyyi ko, mais faju naa ba wér ba nekkaat ci yëf yi. Mbir mii ñuy def, Yàlla na Yàlla def ñu dem bay toog di ko nettali. Daanaka boobu ba léegi looloo moo nekkoon sama bopp di ma travailler. Mais li ci gàttal daal, ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax, te gis nañ ni ko gars yi taxawoo tamit gunge ko. Ñun dañu fekkoon ñu génn Dakar Biig ci guddi la ñuy doog a dugg si, waaye ñu ngi koy jaale famille bi yëpp, rawatina président Ousmane Sonko.
Waaw, gis nañ ñoom Basirou Diomaye, gis nañ ñoom Malick, Pape Malick, ñoom ñëpp kilifa yi Pastef yëpp gis nañ leen ñu àndandoo ñoom ñëpp it
Ñoom ñëpp dem nañ fa ak tiktokeur yi, ñoom Fall Paradise, ñoom Élément Bart, Boy Dakar, Maam Thierno Kayre, ñoom ñëpp dem nañ teew ak ñoom Muna, ñoom ñëpp vraiment ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, parce que kenn fu mu teew rek day mel ne ñun ñëpp la fa teew, parce que Pastef famille la quoi.
ñoom ñëpp gis naa leen. Ndeysaan.
Daanaka ban Pastef moom léegi famille la, parce que soo nekkee ci naqar ñoom ñoo fay jiitu, mais soo nekkee ci bànneex ñoom ñoo fay jiitu quoi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Waaw, moom mi ngi nii ànd ak Ousmane Sonko. Nga wax ko doxu ñaxtu yeeg yëpp da daan dem.
Waaw.
May dégg ci groupe WhatsApp ñi dañ ko dóoroon grenade. Ñu ko dóoree grenade it da continuer ay fajoom ba tane ba ñu amaat yaakaar ci moom mu laa dem.
Waaw.
Kon mën nañoo jàpp ni Yàlla grenade bi ci la ci li ko yóbbu.
Waaw, man loolu laa gëm. Man damaa jàpp ne dañ ko war a limaale ci conséquences yi nga xamante si nii état bi moom la fi def depuis 2012 ak léegi. Man damaa jàpp ne dafa war a bokk ci lim bi quoi.
C'est
Man loolu laa gëm, parce que man moo toog ak moom, man wax ma ko, man kenn nettaliwu ma, Rëbës lañ toog, moom moo ne ma dañ maa dóoroon grenade,
oh.
ma noyyi ko feebar, mais faju naa ba wér ba nekkaat ci xeex bi. Kon loolu bu ko leneen arrivé, loolu dañuy jàpp ne loolu la, parce que dama ko gis mu xëy 7 heures de matin, parce que bi ma ko xamee ba léegi mosumaa gis mu xëy te estati wut président Ousmane Sonko ba ci jour boobu mu xëy estati président Ousmane Sonko. Ay 15 heures ma gisaat mu estati waat beneen patriote. Fekk ma nekkoon ci programme, ma yéex koo vie bi may vie estatem ak bi may vie deseem même jotaay la. Xam nga loolu après dalay soge.
Laa ilaaha illa.
Fi ma toog di vie estati bi mu estati, ma continuer jot yeneen yi. Loolu bokk na ci li ma jàpp. Man damaa jàpp ne ci conséquences yi la, ci ñi des ci biir projet bi la.
Ci conséquence
Waaw, te ñu mel noonu ñoo war a tax ñu gën a engagé wu pour projet bi mën a jëm kanam.
procès bi, procès bi ñi si des boo ko doon ab ñi si des ñi jàpp ne procès boo ko doon ab pare toll na si ay ñaata nit yooyu?
Non, loolu kenn mënu koo lem, da ngay gis ñii naan la ay 70 rek waaye affaire war naa mat 1000.
70 personnes ci procès bi.
Projet bi lim lor ci Sénégal, 17 millions de sénégalais yii boo leen limoon li projet bi lor, daanaka boo xoolee ay 100 000 sénégalais rek ñoo ci mucc, mooy ñi nga xam ne ñoo gorewul. Mais daanaka 17 millions et quelques yépp projet bi moo leen lor. Parce que projet dëgg la, dëgg mësta dëgg moom du neex, parce que le président Ousmane Sonko dafa indi dëgg, te dëgg moom képp ku ko mës a indi yaa ña ci lay ña la cay jàppale dund ngeen ay conséquences.
Mais procès bi kon ñi nga xamante ni des nañ si ba ñi siy des ñi dee ngir gëm procès bi, baa ñi deewut kon buñ continué wut pour ñoom it ñu des si baa duñ war ñi dee.
Waaw, danoo war pire, ku reculer da ngaa war. Barke alxuraanu karim.
Ñii dem ay micro croix, ñii dem
Yooyu yépp affaire lâcheté la, mais comprendre naa leen ci genn côté.
non nag. Mais saa Njóogu mi ngi naan leen man damaa bëggoon ngeen toog ba wote ba pare, mais bu ngeen demee ñan ñooy wote?
Mais li am solo li affaire bi noonu la demee. Ñun ñii ñëpp am nañ possibilité pour jéem a dox dem de, wala ñu jaar ci gaal gi, am na ñu fitam.
Mais réew mee tax bëgg leen ko fee bàyyi.
Réew mi moom moo tax, mais bëgg nañoo tukki comme ñëpp, bëgg nañoo am lu baax, mais Sénégal it aussi xam nga ku demit mënoo koo balaame. Mais li am solo daal moom mooy soo demee tamit nga bañ a fàtte sa réew, sa famille yi fi nekk nga influencer leen ban wan ginnaaw nguur gi, ndaxte bu système bi continuer ñoom du ñu mën a dellusiwaat fii ci Sénégal, ndaxte waa bitim réew danoo bokk ci conséquences yi procès bi, parce que bari na ñu war a ñëw gis seeni njaboot, procès bi moo tax mënuñoo ñëw.
Nga dinaa góor ñoom duñ mën a dellusiwaat fii. Waaw waaw, mënuñoo ñëw waaw.
Loolu nag dañu war a libérer réew mi, bu ko defee ñoom ñu libérer waat leen ñu mën a ñëw. Loolu mooy problème bi. Projet bi dafa bari ay conséquences yu bëree bëri.
Ak it doxu ñax yi ya fa am ñu fob nit ñi dee ñi def ko ci ay écran di ko wane àdduna bi yëpp, loolu ànd nga ci?
Waaw, loolu dama cee ànd 100%, parce que naqariwu ma, dañ ko war a wane.
Naqariwu la pour nit ñi dee ñi deret?
Parce que affaire médiatique la, soo ko deful ñoom dañuy dem bitim réew toog fa di yàq der. Xam nga bu njëkkoon média international bi, parce que président Ousmane Sonko daaw ci wax, mais loolu boo xoolee daanaka boo erreur la quoi, parce que boo ci waxul sa adversaire dafay dem yàq sa der, te teggi tuuma du ragal, setal sa der la. Moo tax bi nu nga xamante si ni engagé wu nañ média international bi, boo xoolee affaire bi dafa def effet. Nga xamante si ni ñoom dañ faa demoon présenté nu comme ay jihadiste, ay ñoo xamante si ni ay salafiste, wala ñoo xam ne dañuy taal réew mi, ñun ñu ne tekk tontuwul. Mais bi ñu demee ba wan leen jëf yi nga xam ne ñu ngi koy jëf, après ñooñu dañ ne ñii ndekete liñ fi doon ñëw di ñu ko wax dara du ci dëgg.
Waaw.
Moo tax lii dafa am solo, dañ ko war a wan nit ñi, parce que ëllëg moo tax, ndax ëllëg du añ du reer te lu mat a sédd la. Te koo xam ne depuis dans 4 mois War naa jóge ci réew mi, te bu jógee ci réew mi, xam naa ne du dund ci réew mi, bitim réew lay dund.
Ma sedd la.
Moo tax xam naa dina am dund gu xaw a metti nag. Xam naa moom xetu appartement dina ko sàppi bu wàccee ci réew mi, ndax dootu génn fenn.
Kan?
Moom mi fi nekk ndafa.
Lu tax lool?
Parce que moom suñu combat ak moom yëmul rek ci nguur gi mu wàcc. Continuité la.
Continuité la, mais fi mu ne nii programme bi nga xam ne mi ngi koy bëgg a teg mooy rafetal suñu diggante ñu nag moom, taxawal gouvernement boo xamante ni suñu bëgg-bëgg la ñuy dox, taxawal gouvernement boo xamante ni injustice day dañ neneen leneen leneen, bu ko defee suñu diggante mën a
Xam nga nit foo toog 12 at mënoo faa changé dara. 4 weer bu ñëwee ne la danaa fa changé dara, xam nga ne dalay nax, Baye Assane.
Mooy changé.
Gouvernement gëj naa am Sénégal depuis 2021, ay gouvernement amu fi. État bii ñu fi tegoon ay ñaari ministre ngay dégg, Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall, ana ñi ci des?
Waaw, loolu dëgg la moom.
Ministre des sports bi mu démissionné ak léegi kenn remplacé wu ko, parce que xam nañ ne amul njariñ. Ki yor wàllum càmm gi bi mu démissionné kenn remplacé wu ko. Aly Ngouille Ndiaye bi mu démissionné kenn remplacé, dañoo buub lépp rek jox ko am.
Waa nga dëgg de.
Pour mu global, parce que amul njariñ di.
Ministère yi xanaa.
Ana lum taxawal?
Maa ngi dégg ñaar gouvernement bi tas nañ ko bu yàgg boobu ba léegi, kon jërul defaraat.
Voilà. Luñ ciy defar? Bu doon maay moom dama fay bàyyi kee rek, parce que affaire bi ndumbelaan la, fu waay neex na jaar, ñëpp ministre lañ. Waaw, Sénégal léegi ñëpp ministre lañ, ku nekk na ku mu neex rek domaine ba nga xam yaay ministre nangam. Waaw.
Nga dëgg.
Waaw.
Ñu ngi koy sant bu baax di koy gërëm. Làmmiñu daaru ñu daw wuti Daaru Musti googu nga xamante ni fa la dëkk. Dinañ waxtaan ak si tolluwaayu Daaru Musti, waaye si wàllum politique it si Daaru Musti, ndax man ña ma fa xam bokk na si ki nga xamante ni mooy Diagne Fada, bokk na si Thierno Lo, bokk na si it Ibrahima Sall, président Ibrahima Sall moom dégg naa sax tabax na fa ay gendarmerie ak ay yeneen ak yeneen, yooyu yëpp moo ko fa def, te moom falagu leen ko su ma juumut, wala boog faloon ngeen koo xamante ni si moom la nekk. Daaru Musti si wàllum politique.
Bon, Baye Assane, jox nga ma question bu am solo, parce que ñun lépp loo gis ñu koy combat ci réew mi rek, Daaru Musti dañ ko cee jox cër bu rëy. Parce que ñun fa lañ juddoo, fa lañu yaroo. Même buñ fa yaroowut, biñ juddoo ba war a jàngi alxuraan, dañoo yóbbu Kokki ñu dem jàngi alxuraan. Biñ ñëwee tamit ñu ñëwaat fii ci Ndakaaru di daan suñ doole, mais teewul lu xew lu ne dañ fay dem, parce que biig lañ fa jóge ci ay 17 heures. Kon foofu boo ñu fa laajee jëmale fa, loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la, parce que man bu ma sañoon Daaru Musti rek laay waxtaane, parce que ñun Daaru Musti ba nu juddoo ba léegi nee lañ ko fekk mu mel ci wàllum politique. Ña fa nekk Daaru Muxti yi ngemboon leen, teg leen, aj leen ci kaw. Maam ñoom moom tekkiwuñ fa dara. Zéro. Daaru Muxti amul autorité politique.
Ok.
Déedéet. Ñi nga fay tudd noonu dëkkuñu daaru. Maanaam ñoom Jaañ Fada yoru dara.
Jaañ Fada moom moo yore wàllum mbay mi wala Ministre lan la?
Wàllum gerte Sonacos lañ ko dénk, diw gi. Buñ bayee ba pare mu segal ak i ràkkal, yooyu lañ ko dénk, dénkuñ ko dara. Waaw, dégg nga, Jaañ Fada.
Ki des Thierno Lo.
Thierno Lo dara moom dénkuñ ko dara, nee na ab PCA la. Dara dañu xumbal ci plateau yi, waaye tekkiwuñ dara ci Daaru Musti. Yàlla xam na ko, parce que nun gone yu ndaw yii, ñoom ñun ñoo leen jàpp élection yi jàll. Duma leen ba ñu ne wëtt.
Yéen a fa gagné.
Ba ñu ne wëtt laa la wax, 18 heures la taal lan taal seen oto yi dàqe dem ilaa Ndakaaru. Résultat yi fekku leen fa.
Kon opposition moo gagné Daaru fi mu toll nii.
Daaru Muxti 1998 ba léegi ci loxoy Jaañ Fada lañ ko doon teg. Kon suñu mënee dem ñëw ba législative yi ñun duma leen fa, kon war na noo xam ne waa Daaru kontaanuñ ci ñoom. Parce que ñoom ñoo àndoon, Thierno Lo, Ibrahima Sall mi ngay tudd, Fada Diagne ak kun naan Jiili Mbàkke ak yeneen ñi nga xam ne ci système bi lañ bokk. Ñoom Ñu duma leen bañ daw.
ñëpp àndandoo.
Te loolu mooy continuer. Daaru Muxti récupéré nañ seen bopp.
Ki leen gagné nu mu tudd?
Ki leen gañ, Pastef fa gañe.
Pastef a yor Daaru.
Pastef moo yor Daaru.
Pastef mën a nekkee waaye Pastef gi fa barki
Xam nga suñu borom dafa defal lu am solo Pastef. Xam nga loolu rek ponkal nga. Département Kébémer soo gañee Daaru Muxti rek, gañe nga département bi.
Waaw.
PDS moo ko yanu woon, parce que fa la Ablaye Wade dëkk. Diagne Fada bi mu ñëwee dem dafa yóbbaale lépp di leen gañe. Biñ demee ba xamuñu lu ñuy def, lañ ñëw lëkkaloog Pastef, ñu récupérer département bi, gañe Daaru Muxti. Te Fada Diagne ak ñim àndal ñoom xam nañ ne Daaru Muxti moom pare nañ ci. Parce que Daaru Muxti dañoo jël seeni ay responsabilité jeunes yi.
Bari naa ñoo xam ne bi may ñëw fii dañ may envoyé message, ku mel ne Makhtar Ndumbe Diop ak jeunes yu mel noonu, ne nu ci wàllum santé Daaru Muxti amul dara.
Ci wàllum santé.
Daaru Muxti dara amul hôpital. Centre de santé la am.
Daaru
boo xam ne nii boo demoon fi mu ne nii njëmb maa ngi ko tiim, njëmb mi. Yooyu benn benn ku fa feebar boo moytuwul da ngay faatu ci hôpital bi.
Loolu jaaduwul te Daaru
Bu tawee day inondé buntu hôpital bi. Defoon naa ci ay vidéo ñu may jéem a menacé que def yëf. Kenn xamul hôpitalu Daaru Muxti bi lu muy nuru, te moom Fara masoon naa nekk ministre de la santé.
Moom Diagne mooy.
Moom mais jàpp na ne ministre de la santé li nga mën a defal waa Daaru mooy jëlal leen ay chauffeur ambulance. Lu muy jariñ chauffeur ambulance? Chauffeur camion gën.
Ah, jël na fa ay chauffeur daal.
Chauffeur yi comme ñi bokk ci parti mu leen di neexal loolu quoi.
Def leen ay
Comme man ma demoon fa doonub chauffeur, mu jël ma comme ambulance, comme bari naa wax, mu jéem ma koo neexale. Yooyu la ñu def te yooyu amaluñu solo. Parce que man nga jël ma.
Nga defar dëkk bi.
Nga defaral ma dëkk bi, moom moo ma ko gënal. Assainissement zéro.
Tëli yee moom baax na xanaa.
Daa amut tëli, ay route nationale la fa jaar.
Amul yeneen tëli.
Amut tëli. Màggalug Daaru gu jàll, ñu ne projet yi day tàmbali. Miir yi jàmbur yi ñu peinture xonqal nañ yépp ay natt. 10 ans ñi ngi natt dëkk bi.
Ba xonqal miir yi.
Ba xonqal miir yépp. Miir boo ci gis da ngay defe ne rouge lañ ko peinture. Te seen yooyu caaxaan yooyu ñuy def léegi, borom kër yi ñoo war a jël seeni responsabilité ne leen bu kenn xonqalati suñu miir. Parce que Daaru ci boppam dañ koo fàtte. Surtout nguur gii fi nekk moom daf koo wan ginnaaw.
Mais est-ce que mënuñu koo jox kilifa yi, mënu leen a wateel kilifa yi?
Non, parce que kilifa yi dafa am rôle boo xam ne moom lañ yore.
Amul kilifa yi fay politique.
Kilifa yi fay politique day man ñama ca gis seen poos a tax ñuy politique, mais dara taxu leen a politique, parce que man xaw ma leen wax dëgg yàlla. Te man jàpp naa ne koo xam ne man xaw ma la ci Daaru Muxti doxoo normal, parce que maa ngi koy suivre. Man moom ab dóorkat, man suivre ma la, lijjantiwu ma la, yaa xam ak say dóor, mais man li ma ñor mooy Daaru Muxti dox. Sene su Daaru Muxti am liggéey. Ñu defar taliye mu dugg ci dëkk bi. Daaru Muxti dafa lëndëm comme amul courant, benn poto lampe tàkkatu. Démb benn jigéen ma ko wax ci guddi gi ne ma Daaru Muxti lim lëndëme. Mu ne ko démb am na sama benn élève bu ma doon yóbbu muy inscrire ci école privée bi, mais fi ma jaar ci taxi bi ci ginnaaw la ma jaare rek, man damaa def na man ci màngaan laa jaar man.
Non.
Mujj ma ne taxi bi: "Yow Daaru nga nekk wala foo nekk?" Mu ne ma Daaru laa nekk. Ma ne ko lii nag war léeg-léeg war nañuy jaar ci biir dëkk bi. Ndax Daaru dafa mel ne amul maire. Amul maire te amul maire parce que maire la boo xamee ne gestu moo ko yóbbaale, sikkim la.
Mais fi mu ne nii moom am na maire, ginnaaw mi ngi seeni loxo.
Nekkul ci suñu loxo. Élection maire yi la waa Daaru ñàkk fayda ban duut leen, parce que man booba déw ma campagne.
Te luy loolu, yéen waa Pastef gañewu leen.
Ñoo gañe législatif yi, ñaari élection la.
Yéen bu ngeen gañe?
Député yi.
Député yi, ah, yéen a gañe député yi.
Xam nga local bi moo jiitu. Fada dem nax leen. Bi mu leen naxee ca laa defe woon sama vidéo ba bu ma xëyee ne waa Daaru Muxti jëlati nañ buumu njaam gi takk ko ca punëb Daaru Muxti ba. Loolu bokk na ci li leen yee ba législative yi ñu wane ne buum googu dagg nañ ko.
Kon député yëpp moom foofu Daaru yéen a gañe.
Daaru la dëkk, amatu fa dara.
Mais mairie ba ku ko yor nii?
Mairie ba ab booyam la fa teg, dégg naa. Dégg naa, waaw, ab booyam Non, moom booy ba représenté wu ci waa Benno Bokk Yaakaar, mais booy bi xamul dara.
Ah, moom moo gañe jox ko booyam. Nii booy bi mel ne booy bi moom du dara.
Non, maanaam benn waay la boo xam ne man vraiment dama gisut kiyam daal.
Am jo xama tur wa.
Ma Jóob bi tey la tudd, mais xam naa miinuma ko nag. Même bu ñu daje woon moom mën na maa bañ a mën na maa xam, mais man mën naa koo bañ a xam parce que ñoo may topp te topp ma leen. Problème bi foofu la nekk. Mais damaa gisut ab liggéeyam. Man du ma bañ nit. Mais bu ma gisoon muy liggéey dëkk ba, damay dem jàppale ko.
Hôpital bi, est-ce que mën leen koo filmer ngeen wan ko Ibrahima Sall? Ndax Ibrahima Sall moom dégg naa def na fa ay police, def na fa ay yu bari. Def
Non, loolu moom man wax dëgg yàlla gisuma lu mu fa def. Wax dëgg yàlla gisuma lu mu fa def. Wax dëgg yàlla moom ngay wax sax xaw ma ko. Parce que man li ma nekk moom mooy activité Daaru Muxti ci laay dox. Man bokkuma ci booy yooyu noonu di dem ci ay bunti kër politicien de. Man du ma booyu kenn. Man sama booyu bopp laa. Même Pastef gii man duma ci booyu nit.
Yow comme ça ay doo dem ay événement, doo dem jëli pomme de terre ak.
Ay pomme de terre loolu sarax la. Loolu sarax la.
Pomme de terre saamu yàpp nga.
Loolu sarax la, sacrifier lu ñu leen digal la. Ku ko ciy lekk lekk nga faatu. Yàlla xam na ko. Da ngay gis ay maire Yooyu ay sarax la yu leen ay sëriñ tareex digal.
Yow gars yi jënd seeni nag rey ko saam def pomme de terre.
Ñu bàyyi ba événement.
Bu ñu bàyyi ba événement, ñu jël mbuusu pomme de terre, mbuusu soble, ñëw jox la ko. Loolu lan la lay jariñ? Suñu paree ñëw yob la ci ay kaar, yóbbu la ngay politique ba sonn, sa doom yu góor yi doon sonn fii di la fajaat. Sunu maam yi ak sunu papa yi ak sunu mère yi ñoo war a dimbali seen doom yi, te xam ne Fada ak ñamu àndal ak ña fa nekk dañ leen di utiliser, di leen fontoo.
Nga xanaa ko nag wax sa yaay mu toog.
Sama yaay du dem, sama yaay du dem, da ñemewu ko, parce que dëkk ba léegi Yàlla sunu borom daf ñoo dimbali. Man ku ma fa ëpp li mbokk, man ëppoo ma fa mbokk. Man loolu la Yàlla dogal foofu.
Say mbokk Yaa ngi leen di yee.
Samay mbokk maa ngi leen yee ba ne jar, te élection yii jàll xam nañ ci dara, te yii di ñëwaat danañ ci xam dara, incha Allahu rabbi.
Am na solo.
Ba pare, xam nga Daaru Muxti dafa coiffé ay yeneen dëkk yoo xam ne daf ko wër. Am na dëkk bu ma ñor parce que ñoo nekk fii Yoof, ku naan Karaajóob ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ci dëkk bi di Daaru Rahman, di daara Sëriñ Fàllu Assa Dieye. Mooy dëkk boo xamante si nii ab forage mosu faa samp. Mooy dëkk boo xamante si nii juddu na ba fi mu toll nii ab ambulance mosu koo am. Làmp ya fay tàkk matut 15, dëkk bépp. Dëkk bépp làmp ya fay tàkk matul 15.
Te dëkk ba lépp.
Waaw, ab forage amu fa. Liggéey yi nga xamante si nii dañ koy jël jeunesse bi, jeunesse su Daaru Rahman, daara Sëñ Fallou Assa Dieye, dañ leen ci fàtte. Te dañ leen a war a fàttaliku, parce que bu jotee fa la ñuy dem di nax meer ya ak paaya, di leen dugal ci seen politique bi. Bi ñu ko defee, xam ne législatif yi day ñàng, seeni nervi leen fa yóbbu di jéem a duma booy ya. Waaw, xam nga fi mu ne ci agression lan toll. Xam nga nag nguur guy jeex daa metti. Mu leer na la yor nga xaalis te noonu nga daan def ci 20 at, nga ñëw léegi mënatoo ko, daa metti. Nga defe ne ay nervi mën nañ koo faj, fekk ay nervi mënuñ koo faj. En tout cas daal maa ngi leen wax, maa ngi wax maire bi ne ko dafa war a gestu daara Sëñ Fallou Assa Dieye parce que defal nañ leen lu ne, accompagner nañ leen ci côté gune, mais dem sam fay làmp, tàllal fay fiil, tàllaloo goo ay fiil.
Na ges daara Sëñ
Bu campagne jotee nga dem tërali làmp, bu ëllëg beneen campagne nga yëkkati làmp, ba keroog 12 ans yi di jeex defoo fa dara. Loolu nekkul loo xam ne lu jaadu la.
Am na solo.
War na leen mën a fexe ba seen dispensaire bi wala seen centre de santé bi jaar yoon, ba nga xamante si ni heure bu ñu jógee man faa dem, yenn faju yi ñu mën ko faa def.
Am na solo.
War na leen mën a fexe ba indil leen forage ci dëkk ba comme ni ko yeneen dëkk yi di amee, parce que ci Sénégal la bokk. Te mboolem li doomi Sénégal yi di fay dañ koy fay, seeni droit dañ koy fay. Kon war nañ leen a gestu ba nga xamante si nii dinañ am minimum ci Sénégal. Waaye jàpp naa ne ñoom dañoo bokk ñi ñu leen fàtte. Waaye nag seen magum dëkk daa sédduwut muy Daaru Muxti, dañ koo seetaan moom. Waaw, kon loolu ci boppam maa ngi ci woote ci li jëm ci Daaru Muxti. Beneen bi ci topp ci Daaru Muxti, état bi dafa def loo xamante si nii dafa doy waar. Muy Daaru Muxti, lenn daal laa xam ne defal nañ leen ko, mooy fexe nañ ba miinal seeni doom kaso.
Kaso. Daaru Muxti.
Lu mat 10 doomi Daaru Muxti ak benn ñi ngi ci biir kaso yi.
Kaso yu Daaru wala tu Dakar?
Dakar ak Louga. Waaw.
Lu tax loolu?
Parce que dañoo nekk Pastef, bëgg président Ousmane Sonko, bëgg projet bi, bëgg Daaru Muxti.
Ñu jàpp leen, tëj leen.
Loolee leen fa dugal, ñu jàpp leen, tëj leen. Suñ mbokk yi nekk Louga, ñan fa nekkal ndowoon muy waa Kokki ak waa Louga, ñëpp génn nañ, waa Daaru Muxti rek ñoo fa des. Dégg naa sax ñu naan ak kilifa gu mag moom moo leen fa téyelu. Ma ne leen bul wax kilifa gu mag, kilifa du téyelu kenn ci kaso, ab saay-saayee téyelu.
Saay saay bu mag.
Ku ko def ab saay-saay nga. Loolu man maa ko Téyel leen ñu booy.
Téyel leen ñu booy. Xanaa booyee dañoo sonle woon maanaam si wàllum
Non, xam nga politique moom léegi wax dëgg Yàlla dafa doy waar. Yàlla da koo teg ci loxoy Pastef ak jeunesse su Pastef.
Kon ku àndut ak Pastef loolu.
Ku ànd ak Pastef doo am dara, ak koo mën a doon ak loo mën a doon ci dëkk ba. Boo ànd ak Pastef Waaye man ma fay sët di fa lépp.
Yow sët nga sa dëkk ba wala?
Sama maam bokk ci ñu ko gor. Maam Thierno Penda moom lañ njëkk a tudde borom daaru, wala bokk na ci ay turandoom, ñu jële ko Kokki mu ñëw. Ba pare borom daaru jële ci jóge ci Kokki.
Am nga fa sëriñ bu dëgër. Am nga fa sëriñ bu dëgër.
Ma am fa selil, am fa ay nit, am fa ay mbokk. Dama ne la man.
Non, damay bañ nga xam nga ñeneen ñi saraxe la ak yooyu ñaa ah booy yi Pastef yi fexe la.
Barke alxuraanu kariimi.
Mais fekkee nag am nga sët nga fa te kii nga fa moom, Yàlla mën na laa sutura.
Wallaahi Daaru Muxti ku ma fa ëppalewut ëppale woo ma fa.
Am na solo.
Loolu moom damaa bëgg mu leer naññi.
Loolu leer na naññi. Li nga xamante ni dese naa leer mooy ku demee ni Diop Taïf, maa ngi koy nuyu bu baax. Lamine Niass, Maam Paate mi nga xamante ni Bi mu demoon doon gunge Ousmane Sonko, ñu arrêté ko, yàq nañ fi place am. Waa juróom nelaw na, ay yànq, ay nangam nangam, ñooñu ñëpp ñu ni dañ doon gunge Ousmane Sonko daal, ñu arrêté Ousmane Sonko, dugal ko si oto, ñoom it ñu arrêté leen, yóbbu leen, ba léegi bàyyeeguñ leen. Noo gisee ñi arrêté ñëpp ñu nekk si Rëbës gi tey, li ñu leen di toppee nee nañu xaw ma dañ doon gunge Ousmane Sonko?
Bon, xam nga nguur goo xamante si nii day tiit la, man loolu laa ko jàppee. Parce que dafa dem ba Sénégal dafa mel ne ànd fekk président Ousmane Sonko dëli la, te du dëli. Parce que Sénégal dañ ko bokk, bi ñu ko bokkee ñu def ay loi ak ay sart, ñëpp bokk ci yam. Ñu ne dañ indi démocratie. Démocratie moom moo tax ndafa falu, mais su doon ab juddu du falu, bu doon aw fit wu rëy du falu, su doon alal du falu. Loolu moom daa war a leer. Démocratie rek moo war a tax ndafa falu ci Sénégal. Léegi nag bi mu ci jotee ci démocratie ba pare, daf koo bëgg a téye ci doolecratie. Loolu nag la kenn wërta nangu di ko seetaan ci Sénégal, parce que ak njaam jeex na, ak njaam jeex na. Kenn wërta nangu koo xamante si nii bu fekkee ab juddu ëpp la ko, bu dee xam-xam ëpp la ko, bu dee aw fit ëpp la ko, mu lay téye buumu jaam. Kenn waru ko nangu. Ak loo man tuuti ci xeex da nga kaa war a def ba fu Yàlla yemale sa ay mbir nga xam ne fii la yem. Su ko defee ñu mën laa bind ci histoire Sénégal. Ñun looloo tax ñuy xeex. Moo tax di xeex Lamine Niass, nga xam ne booy bu sérieux, koo xam ne kenn mësta dégg muy wax ay kàddu yu débordé, mais am na droit ne président Ousmane Sonko laa faral. Diop Taïf di nit ku engagé, dëkk Taïf, bëgg Sénégal, bëgg Taïf, bëgg président Ousmane Sonko, ñu naan ko da nga doon filmer miiru Rëbës. Te internet bi boo tàppee ci Facebook bi Rëbës, léegi nga gis miiru Rëbës bi. Ñu téye ko fa presque un an, war koo àtte keroog di ko dàqaat.
Waaye ñoom seen àtte bi maa ngi dañoo am Fàtte xuma.
Le 8 bii di ñëw la ñuy taxawaat. Dañoo Diop Taïf dafa ñëw, ñu dàq projet am. Ñoom Maam Paate ñëw, ay 10 personnes lan ñu indi, ñaar, Maam Paate ak keneen.
Ana ña sa des?
Ñu fàtte lu leen fa, parce que xam nañ ne buñ indee, buñ taxawee ñu bàyyi leen, ñu jéem leen a bàyyi foofu. Loolu ay tappale la.
Kañ la ñuy taxawaat?
Le 8 bii di ñëw.
Le 8 bii nii?
Bii di ñëw, waaw.
Ñoom ñëpp?
Incha Allah.
Ah, alhamdulilah buñ taxawee.
Mais ñoom Lamine Niass boog, ñoom Diop Taïf boobu lay taxaw, ñoom ak 10 personnes yi ànd ak Maam Paate ak ñeneen. Ci la ñuy taxaw, incha Allah.
Ah, yàlla na Yàlla féexal leen bu ñu taxawee.
Waaw, parce que ñooñu dañoo nekk ñu am solo ci combat bi. Parce que ay nit lañ yoo xam ne dañuy xeex te Yàlla tax. Ñun ñu fay dem di leen seeti de, suñu amee courage di gën a xeex, ñoom ñoo tax. Parce que suñ demee duñ ñu wax seeni problème.
Mukk.
Suñ fa demee, surtout Diop Taïf, boo fa demee du la wax ay problème am moom, ay problème yu boppam. Da ngay ñëw mu ne la diw ak diw, booy yi manqué na nangam, ba bàyyiwu leen combat bi, yëf yi dana jeex. Ku mel ne Ibrahima Gueye nay leer, boo toogee ak moom loolu la lay wax. Ku mel ne Lamine Niass, boo toogee ak moom loolu la lay wax, ne la fii ñu nekk nii rek, à travers seen comportement rek, fexe nañ ba influence ay nit yoo xam ne doon ñu woon Pastef, ci waa Kër Ndafa lañ bokkoon, waaye bokk nañ ci waa Pastef léegi.
Ah, liggéey la fa.
Waaw, parce que nga xam ne kon mission la. Ku mel ne Asoura Fallou.
Waaw.
Ah, Yargasi. Ku mel ne Yargasi, ñoom ñëpp dem naa seet leen. Cheikh Omar Bamba Diop, doomi Daaru Muxti, nga xam ne ci xasida lay waxtaan, ci alxuraan, ñu jàpp ko di nit ku sell, koo xamante si nii lu baax rek la xam.
Cheikh Omar Bamba.
Di doomi Daaru Muxti, ñu jàpp ko téye ko ci kaso bi. Pape Mamadou Seck di doomi Daaru Muxti, 2021 ba léegi ñu naan ab terroriste la. Ab terroriste nu muy juddoo Daaru Muxti, koo xam ne du rey sànq leñ.
Terroriste daa mel ne am na si xuma ay réew Irak yi xuma.
Waaw.
Loolay terroriste.
Fii man nit ma waxee terroriste, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bu fi ñëwee mooy la waaja defoon rek, gis gaynde gi ñëw di wax gaynde gi naan gis naa gaynde, di reetaan. Paa bi nag gisoo gaynde. Waaye ba mu ñëwee di jooy naan gis naa gaynde, paa bi nag gis nga gaynde. Fi mu ne nag gis nga gaynde moom. Gaynde ku ko gis doore, waaye terroriste ku ko gis da nga tal leneen lu dul toog ci télé yi di ko wax.
Xam naa sunu heure jeex na tàkk.
Waaw.
Am naa 30 minute, mais Ousmane Sonko suba ak jàmm si alxames bi la ñuy am dogalam daal. Dogal bi njëkkoon a dugal jeex na, mais beneen bi nañ ko àtte fële sa kii. Noo gisee loolu, ñu ni Ousmane Sonko du bokk si élection yi?
Waaw, ñun nag moom ñun yooyu ñun taxawuñ ci. Ñun fi ñu taxaw moom mooy président Ousmane Sonko, incha Allahu rabbi, 2024 moom la ñuy dugal palais.
Loolu daal foofu ngeen ne palais ngeen
Ñun foofu palais lañ jëm ak moom. Ñun suñ contrat loolu la.
Contrat bi du ay bokk na ak bokkut
Ay bokk naa ak bokkut ak, parce que président Ousmane Sonko nee na ay mbiram togul ci ay loi.
Ay fichier ak ay.
Ay fichier ak yooyu ay wax la rek.
Mais wut ngeen kan daal jëli fichier.
Jëli leen fichier parce que dañ leen a bëgg a wan ne Sénégal moom moomu leen ko. Da ngeen ko bokk ki nit. Te d'ici 4 mois carte gi day tourner. Parce que loolu mooy li Yàlla dogal. Sénégal moo Yàlla moom moo dogal président Ousmane Sonko ak patriotes yi ñooy majorité. Ñi nekk ci état bi minorité lañ, duñ dara. Seen kër ya sax mënuñu koo gañe. Bari na ci ñoo xam ne seeni doom laa wax, seeni doom ya dëggu àndunoo ak ñoom. Ndax dañu xam ne seen baay yi ay caaxaankat lañ. Xam nga léeg-léeg boo demee ci famille, doom yëpp duñu ànd. Dana am koo xam ne day bu baay bi sikkee day carrément paa bi dafa sikk. Ñoom seen doom yi bari na ci ñoo xam ne àndunoo ak ñoom. Wala buñ àndee ak ñoom pour protéger leen, pour njublang yi nga xam ne def nañ ko ci Sénégal te après ñu war koo lijjanti ak ñoom. Te loolu moom ala kulli aalin ñuy dox di dugg ci suuf, ñu buñ demoon yawmal xiyaam sax ci seen bàmmeel yi danañ leen sulli ji indi leen. Parce que leen yàq golo yàqu ko ci toolu banaana.
Am na solo. Campagne bi, yaakaar nga ne dinañ campagne ci jàmm ak salaam, ñoom Amadou Ba ak ñoom seen?
Campagne bi ne ñun incha allahu rabbi dinañ ko campagne ñun ci jàmm ak salaam. Keneen nag ci loo koy campagne, ñun suñu yoon nekku.
Parti bi di.
Non, yooyu ay wax la. Xam nga ne Baye Assane, parti boo xam ne nee nga da nga koo tas te booy wuti ay parrain moom ngay mbubboo di wuti teset naan mooma yónni. Xam nga ne dissoudre yow sa bopp nga dissoudre. Xam nga ay dissoudre naa, loolu du ay wax. Pastef doo xëy mukk te déggoo ko ci plateau yi, doo xëy mukk te gisoo ko ci journaux yi, doo xëy mukk te dugg plateforme boo dugg da nga ciy gis Pastef. Pastef esprit ci esprit lay dox, doxul ci ay këyit ak i waya waya yooyu. Surtout nit koo xamante si ni yow mësoo am benn, yow loo mas a nekk dañ koo xaatim ci këyit def la ko. Loo mas a nekk dañ koo xaatim ci këyit def la ko, waaye xeexoo ko. Sa kër gi sax liggéeyoo ba tabax ko, danoo xaatim. Le président Ousmane Sonko dafa gëm boppam, wax li ko naqari ci Sénégal, indi solution, indi loo xamante si nii ñu bëri ci ñun da doon nelaw ci ñun mu yee ko. Muy Sénégal goo xamante si nii justice bi day tëddee njaaxaanaay. Sénégal goo xamante si nii alali réew mi dañ koy delloo ci doomi réew mi. Képp koo xam ne jalgati nga alali réew mi, ñu mën a rëq sa ndigg. Waaye jàpp alali réew mi di ko jalgati te duñ rëq sa ndigg, loolu moo teguwut fenn. Te loolu feeg 2024 moom loolu dafay jóg, bu leen neexee ak bu leen naqaree. Te liñ sàcc moom du raw, immeuble yi du raw, xaalis bu du raw, parce que mënuñ koo lekk, mënuñ koo lakk, mënuñ koo yanu, te lépp xam nañ fi mu nekk. Te incha allah dinañ ko jëli. Te ku fi toog, même président Ousmane Sonko bu fi toogoon ne du leen topp, man ab opposant laay doon. Barki alxuraanu karim, bu fi toogoon ne du leen topp, man pare naa pour attaquer ko guerre incha allah.
Am na solo, ñu ngi lay sant baax di gërëm.
Jërëjëf sëñ Pa Assane, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Di nga may ma rek ma sant sama yaay Momi Kebe.
Soxna Momi Kebe.
Soxna Momi Kebe, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Dafa am séer bu kii bu nelaw.
Kon maa ngi koy jaale.
Waaw, dafa am ku nelaw.
Maa ngi koy jaale bu baax a baax. Parce que xam nga nit moom, bu fekkee daf laa yëg, di la jàppale, war ngaa am ngoruk toog di ko wax.
Waaw.
Te ñun moom ay doomi aadama dong lañ. Ku nu defal lu baax ñu wax ko. Te wax dëgg Yàlla daf noo ji teraanga, jinu mbaax, jinu ak yëg. Te soxna Momy Kébé nekk nit koo xamante si nii ku nekk bëgg na koo gis. Moom mu daw wutal si nu, kon loolu sant Yàlla la. Kon ñun duñu xeeb suñu bopp. Parce que soxna Momy Kébé ñëpp a daw wuti ko. Waaye moom mu daw récupérer ñu boppam, fonkal ñu boppam. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal.
Amiin waay.
Yàlla na Yàlla saa boroom yokk ko.
Amiin, amiin, amiin.
Di ko jaale mbokkam moomu nga xam ne moo fi bàyyi ko. Di ko ñaanal.
Moo nelaw, yaakaar naa ni rakkam la wala magam daal.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko daal te xare ko àjjana. Moom tamit ñu koy ñaanal xéewal yi gën a yokk.
Amiin yaa rabbi.
Ba li nga xam ne mën na ko ren, bu déwénee mu gën koo man.
Amiin, amiin.
Di sant mboolem waa Daaru Muxti gépp, maa ngi leen di sant bu baax. Di leen gërëm. Di sant coordinateur Cheikhouna Bey mi nga xam ne moo nekk Daaru Muxti ak président Thierno Mbaye mi nga xam ne aussi moom it mi ngi Daaru Muxti, ak mbooleem ñi nga xamante si nii ñoo fa nekk rek, ñoom sëñ Fallou Koso, sëñ Maxtaar. Maa ngi sant mbooleem daal sama mbokk yëpp, maa ngi leen sant, di sant sama yaay, di sant sama frère yëpp, di sant mbooleem ñi nga xamante si nii ñooy famille Diop bi nga xam ne ñooy suñu famille. Ñu doon def benn tour de famille bërki démb Daaru Muxti, mu nekk tour bu am solo. Maa ngi leen di sant bu baax, muy ñu jóge Taïf, ñu jóge Touba ak ñu jóge Daaru Muxti, Kokki, Kër Ngura ak waa Daaru Marnaan ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne kontaan nañ ci yéen, di sant patriote yëpp, Di siyaare Fall Paradise ak Kayre ak mboolem koo xam ne influenceur nga munaas ñëpp caat, maa ngi koy beral cant. Di nit ku baax. Di sant kilifa kër gi tamit aussi, muy Alaaji Sa Njoogu, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ak soin bu maa ngi koy sant. Di sant sama sëriñ Cheikh Bara Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax, borom def gis, nekk koo xam ne daf ñuy jàppale. Di siyaare sëñ Mara Niass tamit, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di siyaare Daouda ak Baye Mbaye ñi nekk foofu, ak sama maam Mbenn Ndiaye Touba di yaayi Baye Mbaye, xam nga sama maam la, moo tax maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant patriote yëpp ak population Darou Mouhty bépp, maa ngi leen siyaare bu baax di leen gërëm. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fi tam nekk loo xam ne lu jub la, ñu ngi koy sant Yàlla. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi tam nekk loo xam ne lu dëng, ñu jéggal nu ko te xam ne lu jub rek lañ ci jublu woon. Di la remercier bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf Làmmiñu Daaru, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant ñi nga xam ne ñu ngi si xarale gi. Ba beneen yoon, incha Allah.